Asalaamaaleykum mbokki, xibaaru takkusaan si li ci nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës, nees la ñuy def ba daal di fexe relance waat li leen di koom mi réew. Tax na rek accord cadre dox diggante nguurub Sénégal ak APBF, di Agence patrimoine bâti de l'État, ak CNP, ngir rek ñu xool ana nees la ñuy def ba daal di fexe financer yenn këru liggéeykaay, rawatina yu petite et moyenne entreprise yi. Loole ci ndimbalu nguurub Sénégal, dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci boobu jamono itam ci Assemblée nationale ñoo ngi wéy di voté la nga xamante ne moom mooy budget yu ñu fas yéene amal niki atum 2021. Noonu itam dinañ ci ñëw ci la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub yaatalu xibaar yi. Dinañ ñëw itam ci lu jëm ci wàllub mbas mi, rawatina gouverneur bu Ndakaaru jàpp ne nag colub masque bi, li leen di obligation bi, ñoo ngi ko daal di wéyal ba 5 fan ci weeru janvier gi ñu dëgmal. Ba tax rek ñu daal di sàkku ci mboole seem askan wi ñu daal di fonk la nga xamante ne moom moo jëm ci fànn boobule, ak waaye kaaraange ñoom itam ñu fexe ba nit ñi daal di fonk loole. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar. Wax sa xalaat, lu ñuy waxtaane bokk na ci lu jëm ci wàllub élection locale yi ñuy rumandaat, am dinañ ko puus am déet, ak nu mënti demee, app bi jàppaguñ ko. Mbas mi ak mbëkk mi ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Pape Abdoulaye Dieye moo fete ci xarala.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Tey nekk aljuma, yemook 27 ci weeru novembre atum 2020. Xibaar yi ñu doore ko niñ leen ko waxee ci communiqué bi nga xamante ne général de division Jean Baptiste Tine, di haut commandant de la gendarmerie nationale, nekk itam directeur de la justice militaire, dina am ab visite niki ëllëg jàpp 3 fan ci weeru décembre gi ñu dëgmal. Foofee nag dina dem fi nga xamante ne moom mooy ca Ziguinchor, bu fa noppee dem Kolda ak lii la di Sédhiou, ngir rek xam ana nees la ñuy daal di wéyale seen liggéey, waaye takku der yi foofa ak it nu ñuy liggéey ak naka la ñuy def ba daal di wéyal seen liggéey boobee. Ci foofu itam bu fa jógee dina dem niki 28 fan, maanaam ëllëg, ca Kolda, ca unité bu fa daal di nekk. Bu fa noppee itam dina dem seeti kii la di xalif général bu Medina Gounass niki 30 fan ci weer wi jàpp 2 fan ci weeru décembre gi ñu dëgmal, de dem ca Ziguinchor def visite de courtoisie, dem itam seeti buuru Oussouye niki altine yemboog 20 fan ci weeru novembre gi ñu nekk. 3 fan ci weeru décembre moom commandant de la gendarmerie dina dem ca Sédhiou, dem itam wëri ki seeti lii la di gouverneur bu Sédhiou. Loolee nag la daal di jaarale ci communiqué de presse di ko xamle askan wi yëpp ak it ña nga xamante ne ñoom ñooy takku der ci mim réew, daal di fexe yëkkati lépp lu jëm ci wàllu koom ci mim réew. Accord cadre daal di nañ ko xaatim dox diggante nguurub Sénégal, Agence de patrimoine bâti de l'État ak itam lii la di CNP, ngir xool ana nees la ñu def ba daal di nas ak ay tëral ay pexe ngir loola mun a am, rawatina petite et moyenne entreprise yi, petite et moyenne industrie yi, ngir rek daal di fexe jox leen ay financement. Taux ba nag 100 boo jël 5,5 % lañ ca daal di nemmeeku. Jàpp ci loolu itam dina ànd ak garantie nguurub Sénégal. Ci noone dañuy teewlu kii di Amadou Hott, jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub koom, plan ak coopération ci mim réew, ci micro Khady Sène.
Accord bi nag pour jàppale la relance la, jàppale investissement entreprise boo xam ne ngay PME, PMI wala nga nekk grande entreprise am projet de développement boo xam ne c'est dans le cadre de la relance, dinañ la jàppale, jox la ay garantie ndax banque yi mun na lebal ci ay anam yu yomb. Anam yi nag nee nan que ne taux d'intérêt bi du passé 5,5 %. Maturité mooy période de remboursement bi mun na dem ba 10 ans, diggante 7 ans ak 10 ans. Mu am moratoire boo xam ne 2 at la nga toog doo rembourser principal, intérêt rek ngay fay. Wante nag foog projet bi nekk projet bu viable, bu rentable, boo xam ne def nga étude yëpp, et puis entrepreneur bi tam mun ci dugal loxoom aussi tuuti, mun a engagé wu, ndaxte garantie état bi tam du 100 %, parce que suñ joxee 100 % mun na am ñenn ñi bañ a rembourser. Moo tax nag garantie état bi 60 % lay doon su fekkee ne PME nga, 60 %. Mais su dee PME la boo xam ne yaa ngi investir ci secteur yu gën a prioritaire, mooy souveraineté alimentaire, sanitaire, ay pharmaceutique, dans le numérique, dans l'éducation, mun na la jox garantie boo xam ne mun na dem ba ay 70 % pour gën la yombalal affaire bi. Nga xam ne après banque yi garantie bu ñu lay laaj day tuuti, 30 % kese lan lay laaj su la état bi joxee 70 %.
Mu yombalal la mbir mi. Xam nga banque yi moom foog nga joxe garantie ala kulli haalin, loolu mooy seen métier. Mais nag état bi su joxee 70 pour cent, day tax entrepreneur bi garantie bi muy joxe gën a yomb, gën a tuuti, projet bi gën a am chance. Su dee nag grande entreprise la boo xam ne chiffre d'affaires ëpp na 2 milliards, nee na garantie bi day nekk 50 pour cent. Loolu lañ jàpp 50 pour cent tam, macha Allah, loolu bëri na. Comme grande entreprise la nag, moom it mu joxe yeneen garantie 50 pour cent, projet bi mun a avancer.
Dañuy desandi foofee ci ministère de l'Économie, du Plan, de la Coopération. Niki tey jii itam daal dinañ am ab processus de mise en place des cadres nationaux de financement, maanaam kuréel gi nga xamante ne day fexe lépp lu jëm ci wàllub financement ci développement ci mim réew ñu daal di ko taxawale. Secrétaire général bu ministère boobee nag jàpp na ne lii le dina tax ñu daal di doxal bu baax a baax plan yi nga xamante ne dañ ko nas ngir rek daal di fexe gimel suñu koom. Assane Bouna Niang moom la ñu toftal ci coordonnateur bu unité de coordination suivi bu politique économique ci mim réew. Ñu teewlu ko xab say limaan woon.
Daje bi dafa di loo xam ne Sénégal da cee sóobu, te loolu ndigal la bu jógee ci Assemblée générale des Nations unies. Bi ñu njëkkee daje en 2015 au mois de juillet, dëkk yëpp dañoo d'accord effectivement pour que suñ stratégie de développement bi gën a mën a yees te jëm kanam te ñu mën ko financer, il faut ñu mettre en place ay kuréel lu ñuy wax cadre de financement intégré du développement. Amaana sax dëkk bu nekk am nga stratégie de financement pour ce développement, waaye stratégie yooyu dañoo bëri, politique financement yi bëri, mécanisme de financement yi bëri. Ñu nag naka la ñuy mettre en place benn cadre boo xam ne dina mën a ëmbal mécanisme yooyu yëpp ci benn stratégie de financement intégré. Recommandation boobu la Assemblée générale des Nations unies jàppoon en 2015. Daaw en 2019 bu ñu dajee New York tamit, ñu rappelé dëkk yi ne pour que stratégie de développement durable yi gën a mën a jëm kanam te mu joxe résultat yi ñuy soxla, cadre yi nu mu gën a gaawee nañ ko mettre en place. Loolu tax Sénégal tey ñu décidé ak partenaires yi, maanaam Union européenne ak coordination du système des Nations unies, Allemagne ak ñëpp, pour mettre en place cadre boobu.
Gis nañ jumtuwaay yi dafa ñeel tamit mbas mi. Ginnaaw bi ñu ciy jógee, nan ngeen fas yéene taxaw ngir relancer waat suñu koom-koom?
Mbas mi moom, dëkk bu nekk yëngu ko. Donc tey gis nga ne Sénégal defaraat na plan bi mu defoon, muy programme d'action prioritaire bu PSE bi. Dañ ko xoolaat, ajusté ko ci leçon yi ñu jàngee ci mbas mi, parce que gis nañ ne mbas mi dafa affecté secteur yu bëri. Léegi nag il faut ñu xool ñun lan mooy war a nekk suñu priorité maintenant pour relancer suñu économie. Loolu moo nekk ci PAP 2A bi. Président de la République daje woon na ak acteurs yi te ko. Léegi nag dañu nekk ci phase de mise en œuvre bi. Daanaka sax ñu ngi ci woon depuis daaw, waaye bu ñu ko ajusté tey, il faut ñu gën a yeesal suñu taxawaay pour que PAP 2A boobu am ay résultats. Donc tey financement du doy. Gis nañ ne ndimbal biy jógee ci partenaire au développement yi léegi nag ñu ne dëkk yi ne war nañu xool naka la ñuy yokkee xaalis boo xam ne ñun ñoo koy générer suñu dëkk ci impôts yi, recettes yi, naka la ñu koy yokkee. Secteur privé aussi, ñoom dañu war nekk ay partenaires au développement.
Ci wàllub budget la ñuy àddu ci Assemblée nationale. Jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub mbay mi ak la fay daal di jëfandikoo ci wàllub équipement, niki tey ji ci Assemblée nationale la fa demoon ngir rek daal di défendre lii lee di projet de budget. Ñoo ngi ko daal di xayma lu ëpp ci 170 ci ay milliards yu toftal 900 millions ci suñu koppar. Loole nag bokk na ci lu jëm ci wàllub crédit. Teewlu ngeen ko amaana suñu ndaw la fa di Babacar Samb ci suñu xibaar yi ñu mujj. Plan national d'aménagement et de développement territoire, maanaam di xool ana nees la ñu def ba daal di fexe jëmal kanam dëkk dëkkaan yi ak itam ci collectif gox goxaan yi. Foofee ñoo ngi koy doxal ca Kédougou. Ca boobu jamono nag askan wa fa ay jafe-jafe yu tar la ñuy dund ngir rek daal di am fan la ñu féete, ndaxte nag léeg-léeg ñu dem ci yenn bërëb ñu ne leen ñoom bokkuñu ci foofe, ba tax rek li ni mel la ñu daal di nemmeeku foofee ca Kongori, nekk quartier bi nga xamante ne ñaari commune ñoom ñoo koy xëccoo, bu Kédougou ak bu Bandafassi. Boubacar Tamba.
Kongori moom, ndox mu sell ak courant ay doom yu góor lañu fi ñu toll nii. Ñu déglu kenn ci ña dëkk ci boobee quartier.
Le seul problème mooy ñun dañuy fexe ñu bokk ci Kédougou daal d'ailleurs, parce que tey mu ñu nekk Kongori à 0 mètre de Kédougou, te ñun on se considère pas comme étant Kédougou, te ñuy considère ñu bëri ñuy considérer que étant que ñun Bandafassi nañu dëkk, te loolu ça nous arrange pas.
Loolu moo tax amu leen courant, amu leen ndox.
Loolu moo tax amuñu courant, amuñu ndox. Voilà, te Adji Cissé def na effort bu rëy, maa ngi koy nuyu de passage. Parce que boo gisee ñu am ndox, à cause de lui la. Ñun si forage yi, si nag yi fu ñuy naan, béy fu ñuy naan, foofu nañ daan naanee. Parce que pour ñu am ndox sax problème, c'est des problèmes. Balaa kii moo ñu defal forage, forage bi yàqoon na.
Ñu mu defaat beneen forage aussi. Comprends nga? Donc suñ seul problème mooy tey nañu fexe ba Kongor ñu boole ko si Kédougou, comme ça ñun tam ñu mun a gis suñu bopp quoi. Waaw.
Thierno Souleymane Sow mooy préfet wu département bu Kédougou.
Limitu Kédougou parfois, voilà, am na yeneen maire yoo xam ne aussi dañ naan bii suñu du ñun du suñu limite. Bu ko defee nag ñu am problème mu xuloo bu ndaw rek buy am ci maire yi, n'est-ce pas? Noonu ku nekk naan ci terroir bi wala diwaan bi ci sama territoire la bokk. Loolu yëpp nag aussi parce que état bi ñu ciy liggéey, ñu ngi ciy liggéey ak agence bi di ANAT, ñu ngi ciy liggéey pour que voilà, du Kédougou yëpp mais Sénégal yëpp, fépp foo xam ne ni am na problème mu limitu commune, ñu jéem ci liggéey ba vraiment régler problème boobu li ñuy wax incohérence territoriale, ba nga xam ne ni population bu nekk fa ngay dëkk dañ koy lotissé, nga mën a am courant, am ndox.
Coow yu ni mel, ñëpp ñu ngi fiy dundee yaakaar ni ak plan national d'aménagement et de développement territorial bu bees ma ñuy siiwal fan yi yëpp, dinañ daal di dàq ba faw. Boubacar Tamba doon cee jokkoo fii ci Kédougou, rajo Sud FM.
Ca booba jamono fii ci Ndakaaru, étudiant yu UCAD ñoom nag ñoo ngi am ab dox niki sànq lañ ko door foofee ca Canal 4 ngir rek daal di métit lu ñàkk kaaraange gi ñuy nemmeeku ci lu wër université ba, daal di fexe itam ñu sàkku ñu amal yoon ci seen camarade googee ñu daal di faat di Joël Célestin Philippe Ayi mi nga xamante ne dañ koo faat ci jamono yële ñu génn ci bërëb boobu.
Sud FM.
Ngeen fi wéy di fi taataan xibaar yi ginnaaw bu 13 simili tegoo ci 5 waxtu, ñu àddu ci mbasu limu bésu tey ji. Lu toll ci 21 ñoom ñoo ko amee bees ci juróom-ñeenti test ak 21 ya nga xamante ne jot nañ koo def. Loole nag bokk nañ ci 11 di cas contact, 10 doon transmission communautaire. Ndakaaru, Podor, Richard Toll, Fatick ak Thiès lañ ko fa daal di nemmeeku. 11 wër nañ ba daal di ñibbi seen kër. Fi mu ne nii nag juróom ñoo ngi ñu rawale ci wàllu kër docteur. Loolee nag doon na li nga xamante ne la ñu daal di nemmeeku ni ko bésu tey ji. Ñi nga xamante ne ñoom la ñuy faj ci jamono yi ñuy àddu ngeen di teewlu foofee ca kër docteur ñoo ngi toll ci 79. Xeex gi ñu war a xeex mbas mile, sénégalais yi ñoo ngi sàkku ci ñoom ñu gën a fàggu ci xeex bi, bañ a bàyyee ndiku, ndaxte loole nag daan nañ ko nemmeeku fan yile, te boo moytu nag loole dina tax rek ñu amaat yeneen ñaaru sumb ba nga xamante ne feebar bi le dina ko def ci mim réew. Bokk na ci colub masque yi, fonk mesure barrière yi ak yet la nga xamante ne ko docteur daal dina ko santaane. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, ñu teewlu ko ak Mame Diarra Da Silva.
Nit ñi li ñu war a def mooy li ministère de la Santé et de l'Action sociale di leen wax bés bu nekk, rajo yi di ko fàttali, mooy nit ñi nañu sol seeni masque, nañu raxas seeni loxo, di dandante ci yenn bërëb yi wala di ci yenn ndaje yi. Lool daal ci loolu la sénégalais yi war a sax pour que feebar bi bañ fi am doole, wala doole bi nga xam ne mu ngi wàññeeku mu continuer di wàññeeku.
Alors docteur, gis nañu aussi ne ci résultat yi des fois day yéeg, des fois mu wàcc. Naka nga ñu mën a expliquer loolu?
Waaw, loolu épidémie noonu lay demee. Épidémie day yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc ba nga xam ne fay na complètement. Loolu moom noonu lay demee. Waaye nag yenn yéeg yi ñoom la ñu ñoom daal ñoo warul am yenn yéeg yi. Su waree di yéeg mais du yéeg lu bëri, mais day yéeg rek wàccaat, wàcc ba nga xam ne jeex na tàkk. Waaye nag li ko mun a peut-être expliquer mooy que nit ñi, li ñu seetlu daal que mooy nit ñi dañoo farlootul ci mesures yi nga xam ne moom la ñuy faral di wax, di ko baamtuwaat ci rajo yi. Mooy maanaam nit ñi nañu faral di sol seeni masque, nañu raxas seeni loxo, di dandante ci yenn bërëb yi wala ci yenn ndaje yi. Loolu moom nit ñi dañ cee xaw a bàyyi seen loxo, te loolu nag warul. Nit ñi dañoo war a gën a takku, farlu ci respecter mesures yooyu.
Ci loolee la ñuy des gën gaa néew lii lee di colub masque bi ñoo ngi ko daal di wan a xayma niki 5 fan ci weeru janvier 2021. Loolee nag doon na li nga xamante ne dafa war fépp fa nga xamante ne nit ñi dañ fay tase. Ki ko xamle di gouverneur bu Ndakaaru di sàkku ci way takku der yi ñu daal di xool ndax nit ñi fonk nañ loole am déet. Ku ko fonkul nag yoon war a dal ci kawam. Alxasan Sall, gouverneur bu Ndakaaru, ñu teewlu ko ak Mame Diarra Da Silva.
Mën naa wax fii vraiment confirmer que obligation bi nga xam ni dañu waroon di porter masque ci yenn lieux publics yi, ba léegi mesure boobu mi ngi dox. Waaw, maanaam mi ngi nekk en vigueur. Li tax mu nekk en vigueur mooy arrêté bu njëkk ba Bu ñu jëloon au mois de juillet, ministre de l'Intérieur jëloon ko. Booba délai bi 3 mois la woon, mais effectivement 3 mois yi jeexoon na au mois d' octobre. Mais le 5 octobre, ministre bi jëlaat na beneen arrêté. C'est le 5 octobre 2020, l' arrêté nekk numéro 24 066. Ci arrêté boobu dafa ni dafa proroger mesure bi nga xam ni jëloon na ko au mois de juillet, donc ba sur là également sur 3 mois. Donc mën nañ jàpp ni fii ba le 5 janvier, port obligatoire du masque bi ba léegi fa nekk en vigueur. Waaw, maintenant nag du ci béréb yëpp. Béréb yi nga xam ni mbir mi concerné na ko mooy li ñuy wax service d'administration yi public ak service du secteur privé. Yooyu ku képp ku fay dugg dafa liggéey wala yooyu, da ngay porter masque. Ensuite les lieux de commerce, donc mooy marché yi ak lu demee ni noonu, foofu itam véritablement arrêté bi tudd na ko, ak les moyens de transport public, maanaam ñi nga xam ni dañuy dugg ci transport en commun yi wala ci oto Dakar Dem Dikk yi. En tout cas lépp lu nga xam ni daal moyen buy daw la ca nit ñi di fa dugg, arrêté bi laal na la. Maintenant nag li nga xam ni bokk fa xëy na mooy boo nekkee ci sa véhicule nag, li ñuy wax véhicule particulier, vraiment concerné wu la. Alors ñi nga xam ni également ñi ngi dox ci mbedd mi nii di kii entraînement wala yooyu, ñooñu itam vraiment amul obligation par rapport ak ñooña.
Alors seet nañ tamit ne takk der yi ñu leen daan gisee ci mbedd mi ñuy surveiller nit ñi ak masque bi, defatuñ ko. Lu ko waral?
Non, ñi ngi ci mbedd mi, ñi ngi ci marché yi, ñi ngi ci gare routière yi, ñi ngi fépp. Xëy na reportage ya daan faral di am wala xëy na visibilité bi ñu daan seet di ko gis, ñoom la ñu gisatul. Mais ñi liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko doon def ba léegi ñi ngi ci, ñi ngi jàpp nit ñi nga xam ni soluñu masque fi ñu ko war a sole, di leen teg sanction yi nga xam ni moom la ñu leen war a teg.
Tàggat yaram, basket éliminatoire afro basket masculin, tournoi bu Kigali, Mozambique war a laale ak Kenya. Sénégal Angola bu 6 waxtu jotee lay doon. Sénégal Argentine, ñoom nag seen ñaari match yi dañ ko daal di gagné. Bu ñu njàngat li nga xamante ne nag kii la di coach Ousmane Diallo daal dina ko ci def, ñu teewlu ko.
Waaw, match Sénégal Angola bi, li ma si mën a wax mooy d'abord damay féliciter xale yi ak entraîneur bi Boniface ci ñaari match yi njëkk a def, parce que tournoi la, donc des tournois qualification la. Li am solo mooy qualification bi, parce que loolu mooy objectif bi. Donc bu Yàlla defee ñu gagné ñaari match yu njëkk yi, dafa important. Li ci des mooy ñetteeli match bi, mooy match bi war a gën a métti, parce que Angola mooy leader poule bi, mooy gën a roode ci équipe yi fa nekk. Donc li ci am solo mooy équipe Sénégal, c'est vrai que ay am na ñoo xam ne bii mooy seen première participation, ay xale yu bees lañu, mais yaakaar naa ne équipe bi baax na, war na mën a jouer, def match bu baax, war na mën a gagné ci jàpp ci bu soobee Yàlla. Li ci am solo nag mooy li mu ci mën a wax mooy pour gagner Angola, il faut que ñu défendre bu baax, bañ a jël ay tirs ouverts, parce que Angola yi dañuy chuter, dañu am adresse. Ñaareel bi aussi, ñu bañ ci jël ay jeux rapides, bañ a jeu rapide. Bu ñu amee défense bu baax, jouer en équipe, je pense que am nañ chance pour gagner et puis pour terminer premier poule bi, incha Allah.
Bu 19h jotee ci wàllu football, Sénégal war a laale ak Guinée Bissau. Loole nag ci tournoi coupe UEFA U20, maanaam ñu amut 20 at yi, ci kanam lay doon foofe ca. Buñ ca noppee itam, demi-finale yi door nañ ko ca stade Lat Dior Diop bu Thiès, diggante Guinée ak Gambie, bu 4 waxtu jotee ci sànq lañ ko fa daal di door. Ligue africaine des champions, finale bi nag ñoo ngi ko fas yéene amal niki tey ji bu 19h jotee foofee ca Caire. Zamalek war a laale ak Al Ahli. Ci wàllub lamb, président CNG Bira Sène moom nag war a moo ngi dalal ñi nga xamante ne ñoom ñooy promoteurs yi. Sànq bu 4 waxtu jotee la door. Loole itam dinañ ci àddu. Bokk na ci le roi des arènes di Modou Lo war a janoog waaye taskatu xibaar yi ci saa si foofee ca place du Souvenir lay doon. Dina dellusiwaat diggante bu combat bi nar a dox ak moom ak kii di Ama Baldé.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma.
88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Wàllu élection locale yi, app bi, mbas mi, mbëkk mi. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Adama.
Sow.
Umar Sow la.
Omar Sow, waaw.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di rafetlu liggéey groupe Sud Communication.
Man ci affaire élection locale yi laa bëgg a waxtaane tuuti ak kii bi, kii mbas mi. Élection locale yi moom, wax dëgg yàlla, defe naa affaire bi nekkul ci état bi kese, même opposition bi dafa pareegul. Parce que loo xam ne lépp lu état lal, kii gars yi di ko lal, mu ne man d'accord ci loolu, xam nga loolu kañ lay doon laa la wax. Parce que actuellement nii ñu ngi ci fichier, xam nga, audit fichier électoral bi, kii defe na actuellement fa lay toll, selon le ministre de l'intérieur. Mais élection bi daal, li ma war ko woo mooy El Hadj Macky Sall, président de tous les Sénégalais, moom pare na pour dem élection locale, moom koy pare na élection yi laa la wax. Képp ku ko ànd ak moom pare nga. Nag société civile, parti opposition yi, nañ toog ñu waxtaan ne carrément ñu jàppal Sénégalais yi ban bés nangam li war a kii organiser kii élection. Mais état bi moom pare na organiser kii élection yi laa la wax. Affaire kii bi, kii mbas bi nag, wax dëgg yàlla, kii mbas bi moom, wax dëgg, il faut nit ñi delluwaat vraiment, nañ jàppaat lu ñu doon jàppoon mooy sa kii conforté kii ak bar yi, kii waa digle kër docteur yi. Wax dëgg yàlla, mbas mi moom tay moom, man moom tiit naa si trop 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 laa la billaay. Ñen ñaan yàlla daal vraiment ci ko fii. Affaire kii bi, mbëkk mi nag, mbëkk mi wax dëgg yàlla loolu moom ay affaire kii la, xale yi il faut ñu gëm seen bopp. Amul benn réew bu développé laal par immigration. Réew localement lañ ko mën a développé laa la wax. Il faut nit ñi gëm suñu bopp, jàppale réew mi laa la wax. Xoolal ci côté mbay mi laa la wax, le président de la République ak ministre de l'agriculture, professeur Moussa Baldé, lu ñuy def ci affaire mbay mi. Xoolal kii nga dem ci kii nu mu ci DER, nga dem ci leneen leneen leneen. Donc état bul def lépp à 100 %. Il faut nit ñi gëm suñu bopp naa laa la wax. Xam nga fii Sénégal jàmm la, El Hadj Macky Sall mu ngi fii uniquement pour jàppale askan, jàppale Sénégal, loolu mu fi nekkee. Maa ngi la gërëm baax di la sant, di la ñaanal vraiment, professeur Moussa Baldé, président conseil départemental bu Kolda. Jërëjëf.
Jërëjëf Umar Sow ca Fuladu. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum, allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, Chérif.
Waaw, Mister Birima.
Chérif, waaw.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñëpp.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mais Mister Birima.
Aha, Chérif.
Gis nga, bi ñu jëlee suñu indépendance ak léegi, xam nga mat na 60 ans. Lan moo tax avancé wuñu? Suñu président yi tàmbalewuñu fu ñu war a tàmbalee. Loolu moo tax ba tey jii réew bu mel ni Singapour, bu mel ni ki South Korea, bu mel ni Malaisie, ñu dab Amérique te ñun ñu des ci ginnaaw. Ñoom dañu ñëw, ñu ne ñoom seeni ndaw lan lañ leen di utal? Xam-xam lañ leen di njëkk jàngal, xam-xamu àdduna ak xam-xamu diine ak xam-xamu culturel. Li nga xam ni ki seeni maam yi moom la ñu donn, loolu lañ leen di jàngal. Ñun Sénégal, yàlla may nañu ay kilifa diine yu baax, yàlla may nañu diine yoo xam ni ki ñun gëm nañ ko. Loolu kii la nu socle la boo xam ne ki mënoon nañ ci taxaw rek ñu développé suñu réew yi. Mais complexe yi ñu doon suñu président yi, français yi, lépp lu ñu tëgg ñoom ñu dem jëli ko ci français yi indil ñu ko. Loolu moo tax ñu dellu ginnaaw ba tey. Suñu diine rek mënoon nañ ci reposé wu ñu développé suñu réew yi. Xale yi bu ñu leen jàngaloon lan mooy diine, xam nga dañu gëm seen bopp, parce que ku gëm yàlla dootoo ragalati dara, dootu la téyeti ci àdduna dara laa wax. Ku gëm borom bi, muy ngay catholique, muy ngay jullit, boo xasee ba gëm yàlla rek amatoo barrière. Loo affronté da nga koy dominer, da nga koy gagné. Ñu jiital loolu ci ñoom ba pare, après xam-xamu àdduna bi tubaab yi am, ñu ñëw jël si ko ci ñoom, tabax ko suñu réew yi. Réew yooyu loolu la ñu def, moo tax ñu dab américain yi. Boo gisee. Jërëjëf.
Jërëjëf Chérif ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Wàllub élection locale yi la ñuy waxtaanee, mbas mi ak mbëkk mi ci 88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Ku ci bokk juti fay, ku sàggane fay.
Salaamaaleykum, allo. Fayal rajo bi.
Allo.
Fayal rajo bi.
Allo.
Noo tudd ak fooy wootee?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo.
Pape Lay, kooku amul retour, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Birama, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ablaye Sall la, sa wóoru taxi.
Ablaye Sall, waaw.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi nuyu mbokk yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Alhamdulilah, ci wàllum kii bi laa bëggoon a wax, wàllum mbëkk mi.
Waaw.
Wàllum mbëkk mi maanaam ci laa bëggoon a wax, ndax ndaw ñi bëgg nañoo toog seen réew liggéey, mais réew mi moo metti. Réew mi moo metti, amuñu liggéey. Wax dëgg yàlla, bu nu président bi jàppale woon ban am liggéey daal dina baax, mais ndax fi mu toll nii réew mi boo fekkee yor sa taabal di daan sa doole, ñu fekk la fa yëkkati la di la laaj ay alamaan ak lu ne pour bëgg la faa jëlee rek. Moo tax boo yoree sa oto di liggéey, loo liggéey ñi ci tëli bi nga bokk kook ñoom, gendarme yeeg police yi ci tëli bi di la jàpp di la laaj ay 1000 francs ki 2000. Affaire bi dëkk bi dafa metti lool. Waaw, wàllu financement yooyu ñuy wax nag, président bi bu bëggee ndaw yi toog da ko war a teg fu leer, jàppale ñu ñu mën a toog liggéey suñu réew. Mais wàllu financement bi soo demee ñu lay laaj ay kayitu kër garanti, ay carte grise garanti, yi amoo loo lekk amoo loo naan, ñu lay financé bëgg nga liggéey di la laaj ay kayiti kër ak i garanti carte grise. Xam nga loolu moom teguwul fenn. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax di siyaare mbokk yëpp.
Jërëjëf. Jërëjëf Ablaye Sall taximan, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Ndiaye, na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, Aliou Diouf Paris.
Aliou Diouf, waaw.
Waaw, di d'accord ci vraiment lu sëñ bi wax noonu. Pour développer foog nga gëm yàlla. Gëm yàlla, gëm sa bopp. Waaw, boo gëmee yàlla te wóolu ko nag laa wax de. Yombul de, gëm yàlla. Nga xam ne sa mbir yëpp si yàlla nga koy teg. Ba pare nag dem ñeteel sa bopp. Mais sa développement boo ko bëggee wéer si tubaab yi ne tubaab yi ñoo la war a développer, yàlla bàyyi la ak tubaab yi bul sonn. Comme que gëmoo yàlla, yàlla bàyyi la ak tubaab bi rek mu lay toroxal. Gëmal yàlla te ñetteel sa bopp, loo ñaan di nga ko am. Waaw, te góorgóorlu, bañ a wax lu dul dëgg, bañ a naafeq. Boo ko defee rek yàlla fekk si la. Waaw, ñu développé yëpp faalewuñu tubaab yi. Seen modèle lañ demee ba kii. Boo gisee nag élection yi amul ba léegi, Macky Sall dafa foog daa jekkagul ba léegi. Te xamul ne ndeysaan plus temps bi di dem nit ñi di ko gën a bañ. Du jekk mukk. Bu xaaree ba jekk pour élection am, loolu mooy élection du am jamais. Parce que moom plus temps bi di dem nit ñi di gën a génn ci moom, di gën a découvrir ay jikkoom yoo xam ne xamuñu ko woon ci moom. Waaw, parce que moom day nit koo xam ne day xool ñi am ba pare mu leen di dolli. Pauvre yi faalewu leen. Waaw, te Europe rek la gëm. Moo tax yàlla bàyyee ko européens yi duñ dem mukk. Waaw. Ablaye Wade nag cax na gaa yi, dafa cax gaa yi. Xam nga doom dafa neex. Du wax ne bu leen votel sama doom, mais nee na gis na ci boppam ci Sonko ba muy nekk xale. Kon loolu mooy indirectement waa PDS dem leen ci Sonko. Waaw, mais loolu foog nga takk mbaar ci lu séeréer di wax, foog nga def kasak. Daf ko dafa cax gaa yi. Waaw, waa PDS ñëpp daf leen ne dem leen ci Sonko, kooku laa gis ne daal moo ma niroo ba may nekk gune. Waaw, affaire bi loolu la. Jërëjëf.
Jërëjëf Aliou Diouf ca Paris. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na def sëñ bi?
Sant alhamdulilah.
Ndiaye Diatta Bambilor.
Ndiaye, waaw.
Waaw, développement. Damaa def ne ñun dañuy sol yére ba mu naaj te duñuy sol dàll.
Wàññi rajo ci
Loolu boo solee yére yu rafet te soloo dàll du jàll. Xam nga li tax loolu?
Lu tax? Lu tax?
Fii Sénégal dañuy tabax ay tabax yu rafet, waaye tali yi da ngay waaru. De Côte d'Ivoire depuis 2005 pare nañ ci loolu. Dafa am ay années yoo xam ne dañuy attaqué uniquement yoon yi nga xam ne ci biir quartier yi la ak les routes principales. Mais ñun nag étage yi rafet na, lépp rafet na franchement.
Mais tali yi baaxul. Je ne cesse de répéter, tali bi jóge Sébikotane dem jaar Bambilor, kenn xamul li muy niroo. Man xaw ma am na lu foofu, ñëw leen ngeen def enquête. Ñoo ngi gaare foofu Gorom 3. Société bi ñu ko dox bu dee attan na ko, nañ ko jox ñeneen, mais ñu bàyyi tali boobu nga xam ne c'est une route nationale, il paraît route nationale foofu la njëkkoon jaar, mais kenn xamul li muy noonu. Ñëpp a soj, ñëpp a am problème respiratoire. Nañ defar tali boobu te defar yeneen tali yi moo gën. Wax rek lañ fi nekkee, daara la ñu def. Jërëjëf.
Jërëjëf Ndiaye Diatta Ndiaye foofee ca Bambilor. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama, maa lay ziar.
Delloo ziar Bàcc.
Bàcc fii Kër Madar.
Waaw.
Birama, maa ngi lay nuyu di ñaanal Sénégal gépp jàmm. Di ziar nag njabootu si village yi maa ci gépp leen ñaanal jàmm. Birama. Élection moom man taay naa ci wax comme man li ma lay waxoon du deñ du am.
Déet waay.
Ay président daa jékkoog daa jékk ah.
Ma ne déet waay, lu tax du am?
Non, mënut am. Élection procédure la. Dañoo génn élection présidentielle yi, ñoom Sonko galan-galan gi yëpp dajaloo bind livre blanc daal ni lii lépp ay jafe-jafe, dañoo war a dindi ministre de l'Intérieur, ñu dindi. Dañoo war a audit fichier électoral, audit fichier, mais liste yi xanaa xam liste yi dañ ko war a indiwaat, Birama. Am na xale yu war a bind binduwuñ, am na ñu war a toxu, loolu lépp dañ ci élection la bokk. Gis nga développement nag yow Birama, xam nga ñen ñoo gëmul tubaab yi. Mooy ñii dëkk Sénégal, toog Sénégal di fi yeewoo, di dem dëkk di dem jënd. Mais ñi abandonné Sénégal toog France, xam doo mos a teg tànk Sénégal, mais ñuy mënuñ jox leçon ci fonk tubaab ak xam ma dañoo fonk tubaab wala dañoo nangam nangam. Président de la République, président de la République Sénégal mi ngi Sénégal di jël li réew mi am di ko delloo waa réew mi. Dëgg la nag, daanu dajul suuf. Man moom bokkuma ci ñu naan lépp a ngi dox. Man xalaatuma loolu sax parce que amul te du mos a am ba ak ba dina sosoo ba léegi. Jamono président bu fi ne day am ci ñun neex, am ci ñun naqari, loolu mooy àdduna. Allo.
Maa ngi lay dégg.
Léegi nag bu dee waaw, bu dee wàllu financement yi Birama. Waaw Birama, kan moo mos a gis kuy leb te doo am garantie? Mais ku leb da ngay garantie, di nga joxe carte grise wala kayitu kër, boo dawee ñu jël ko. Ñii liñ bëgg duñ ko def, jël financement jox la xaalis nga lekk ko naan du mujj fenn, du am. Man DER bi jour lancement bi maa nga fa. Préfet dani les 3 P mi ngi leen di xaar: préfet, police, procureur. Ku lekk, ku jël xaalis boo ko mënta fay ba ko fi. Nga jël engagement ñu jox la xaalis bi nga dem lekk ko, lii nga ngénte ko, takke ko ñaareel, ñëw di sonal nit ñi. Mais pour quelle raison? Xaalis bi kenn du ko jëlee ñu dañ lay lebal nga fay. Man li mu ma kenn du ma topp, mais kenn musul gis ku leb te doo joxe garantie. Nañu may suñu jàmm waay. Wasalaam.
Jërëjëf Bàcc Siis Kër Madaro. Ñu daal di jël keneen. Mbas mi, mbëkk mi ak itam wàllub local yi, élection yi nuñ koy jàppaguñu app bi, naka ngeen ko jàngate, ban taxawaay ci 88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Ki la rekk xam li ci weet way weet way weet way weet.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw Birama, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Lay nuyu lu bari, man la Mamadou Mador.
Mador, waaw.
Waaw, man de li ngeen waxtaanee moom muy côté élection yi moom, defe naa ni dafa am lu nga xamante ne bi mu gàllankoor lu bare bare muy côté feebaru mbas mi, ndax bala nga naan naam da nga fay nekk. Parce que feebaru mbas mi dafa nekk feebar bu nga xam ne dafay waral tamit ay ndaje yoo xamante ni, parce que ndaje yi fekkee feebar bi moom daf ko gën def attaque moom dafay day waar. Parce que bu nekkuloon feebar yi moom mën nañ ne woon am na bu yàgg jàll na, mais feebar bi moo dañoo indi gàllankoor bi. Beneen bi tamit damay wax ne wax dëgg yàlla maire yi ñoom seen mandat jeex na, maire yëpp. Waaw, parce que mais nag li nga xamante ni moo am solo ba am solo mooy état saa su nekk rek moom mooy taxaw ci wet ga di défendre di, waaye maire yi nga xamante ni bi nag wax dëgg yàlla am dañu pare nag pour ne ñoom seen mandat jeex na, ku mu neex nag mën nga dem, waaye nag li wér te wóor mooy Sénégal li ñëpp bokk lu nekk ku ne mu ngi maire yi ñoo amul dëgg, amuñu benn gàllankoor li nga xamante ni moo warlu ak état bi. État bi mi ngi koy def. Président Macky Sall daje na ak ñoom, wax dëgg yàlla, centre Abdou Diouf fële jam ñaaji waxtaan ak ñoom. Mais date bi nga xamante ni bi tamit keroog laaj nañ ko ministre de l'intérieur, dañ ko laajee tamit journaliste yi li mu ci wax leer na. Lépp loo nga xamante ni war nañ ko def, ñu ngi koy préparé pour def ko. Élection yi mu yéex mu gaaw dinañ ko def, bëgg bëri bañ bëri, mais li wér te wóor moom loolu Ku ne xam na ne feebaru mbas bi gàllankoor na lu bare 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 bari. Loolu moom nañ ko bàyyi xel. Waaye te su may wax tamit di ci daaneel mooy feebaru, waxuma feebaru mbas bi rek yem, mais feebar ba léegi mi ngi, nañ ci bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel. Di moytandiku di daan nag day sarwaan di jëfandikoo masque yi. Mais bu ñu nee xaar ne tant que policier bi newul ne la yow an sa masque rek, man du ma toppatoo masque, du ma ko lijjanti. Nañu moytandiku daan di sarwaan te feebar mi ngi fi. Te ku mu dal sa xel dem ci dee. Nañu moytandiku baax a baax. Di jaajëfal président de la République taxawaayam ci feebaru mbas mi ak taxawaayam ci askan.
Jërëjëf Mamadou Medor, ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi ba 9 waxtu jotee ngeen fi daal di si dellusiwaat ci wàllub wax sa xalaat. Gërëm bu baax Papa Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti bu 6 waxtu jotee, soxna Marie Rosalie Ndiaye dina ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Ñu bàyyi leen ngeen wéyandi ak seen programme seen rajo.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé. 98.5, Dakar.